Na ku yàq dëgg la.
Su ñu jógee ci scandale boobu am foofa ca poste, dañuy dellu siwaat fii ca Dakar. Su ñu ñëwee ci Dakar nag, xam ngeen ni ay fan yële ñu génn, kii di Thierno Amadou Diallo, ñu jàppoon ko foofu mu nekkoon foofa ca kaso ba, mujj na am liberté, maanaam provisoire, génn na, am na libre na daal. Jamono ji mi ngi ci biti. Kan mooy Thierno Amadou Diallo? Thierno Amadou Diallo du kenn ki nga xamante ni moom moo filmé woon kii di Kilifa. Moom moo taxoon tey Kilifa mi nekk Y'en a marre ak kii di Simon Kouka nekkoon foofu sous mandat de dépôt. Ginnaaw loolu nag, kii di Simon nag moom, ginnaaw bu mu amee feebaru AVC, ay médecin confirmé ko, médecin prison bi confirmé ko, si lañ ko mujj accordé liberté provisoire. Ginnaaw bu mu ko njëkkee déposé, ñu rejeté ko. Deuxième dépôt bi accordé nañ ko ko. Kii di Simon génn na, mais Kilifa mi ngi foofu ca kaso ba. Mais kii di Thierno Amadou Diallo moom génn na. Mais nañu jàpp ni que Thierno Amadou Diallo, ba muy dugg ci kaso bi boobu, vidéo yi génnoogul woon. Thierno Amadou Diallo, ba mu nekkee ci kaso ba, leneen moo ko fa yóbbu woon, parce que neen dañ ko jàppoon muy cambriolé benn kër. Loolu moo ko dugaloon ci kaso ba. Ginnaaw loolu nag la vidéo yi génn. Bi vidéo yi génnee, ñu gis ci mu inculpé ci kii di Kilifa du membre Y'en a marre, ñu doon wax affaire trafic de visa, mu yëkkati lu toll ci 5 millions jox ko ko ba noppi daal di koy filmer. Ñu wanewaat beneen vidéo boo xamante ni moom ak Simon Kouka bu membre Y'en a marre ñoom ñoo ci nekkoon. Simon war ko louer passeport am, mu war ci tukki. Gis ngeen coow loolu lu mu fi soulevé woon, ay wax yu bare am ci ba Y'en a marre génn ci def ci ay point de presse. Ginnaaw loolu, bi Thierno Amadou Diallo génnee, kii di Simon am liberté provisoire, waaye Y'en a marre ñu ngi doon def pression ci justice bi pour ñu génnee kii di Kilifa aussi, parce que nee nañu Simon su génnee, Thierno Amadou Diallo génn, donc Kilifa warul des ci kaso bi. Ginnaaw loolu, déposé woon nañu sax benn marche boo xamante ni waroon nañ ko def démb ci àjjuma bi 10 décembre, mais ginnaaw loolu préfet autorisé wu ko, parce que nee na dafay ragal mu am trouble à l'ordre public. Ñoom nag, bi ñu ñëwee loolu, àndoon nañu ak FRAPP bu Guy Marius Sagna, ñu ne ñoom dañuy défier lii préfet wax, dañuy def seen marche. Mais ginnaaw loolu, jàmmi réew mi te Moundiaye Cissé ONG 3D jiite ko, séq nag ñoom waxtaan ba ñu mujj teg loolu ci suuf, mais delloowaat nañu buum ca mboy mboy ga. Nee nañu àjjuma bii di ñëw ñoom dañuy déposé waat seen demande d'autorisation pour dem marché ji. Am nañ ci droit, constitution bi moo leen ko may. Nee nañu képp koo xamante ne am na looy ñaxtu, nañ la jox na nga déposé demande préfet, préfet autorisé la nga def sa marche pacifique, gendarme yi, takk der yi encadré la. Loolu loi moo leen ko may. Mais loi aussi may na préfet yi, suñu gisee ni que marche boobu mën na indi trouble à l'ordre public, ñoom it ñu bañ ko autoriser, parce que loolu loi la. Ndaxte ñoom ni ñu amee droit marche, préfet aussi noonu la amee droit bañ a autoriser marche bi, parce que ñoom ñoo yor renseignement généraux, ñoom ñoo xam lan moo war a xew ci dëkk bi, ñoom ñoo xam jour boobu lan lay jëriñ. Te seetlu nañu bu baax a baax, yenn saa yi marche su amee, dafa am ñeneen ñoo xamante ne dañ ciy loru, ndaxte yoon yi ñuy jël ak fi ñuy jël lépp luy oto di fa jaar du fa jaar. Tey amal na koo xamante ne am na soxlaam war ko dox ji, yoonam nekkul ci marché bi, dinañ ko mujj bloqué. Dina am koo xamante ni xëy na dafa feebar, waroon dem hôpital, xëy na embouteillage dina am ba nga xamante ni dootul mën a dem faju yi, te loraange mën na ko ci fekk. Donc souvent nañuy sóoraale loolu yëpp. Ginnaaw bi loolu amee, kii di Thierno Amadou Diallo mi nga xamante ni moom moo filmé woon kii di Kilifa à son insu, bi mu ko filmé nag ba noppi, Kilifa génnoon na def benn point de presse ne li ñuy wax affaire visa du affaire visa, affaire njaayum oto la. Ginnaaw loolu nag, ba ñu xoolee beneen vidéo bi nga xamante ni génnaatoon na, loolu moo inculpé woon kii di Kilifa. Ñu jàpp ni que dafa juum, mooy li ñuy wax yéenewuñu ko mu tëdd foofu mu nekk, mais na jàpp ni que tey juum na, def na loo xamante ni waru ko woon def, ndaxte wàllu njuuj njaaj la, wàllu fraude la, wàllu trafic la. Te tey moom dafa doon mbubboo Y'en a marre, xeexal na Sénégal 2011, mais da doon woo Sénégal ci wàllu justice, da doon woo Sénégal pour ñu tegu ci yoon, da doon woo Sénégal nga xamante ni lépp loo xamante ni njuuj njaaj la, ñu xeex ko ci. Donc mënoon nañ ko fekk ci lépp ba mu des lu jëm ci wàllu njuuj njaaj, mais vidéo yi daf ko inculpé, ñu fekk ko ci wàllu njuuj njaaj ba noppi mu jógaat def point de presse, taxawal jàkkaarloog askan bi nga xamante ni ñoom ñoo ko wóolu woon, joxoon ko seen kàddu di ànd ak moom, ba pare fen leen. Lu tax ma ne def leen fen? Ndaxte dafa yëkkati ay kayit, nee na moom musul def affaire visa, affaire njaayum oto la doon def. Ba deuxième vidéo bi génne, moom ci boppam la ñu gis mu encaissé 5 millions wu kii di Thierno Amadou Diallo, ba noppi woo waa ji ne ko faux passeport diplomatique la bëgg, ndax mën nga ko defal ci 4 millions. Ñu dégg ko ci làmmiñam. Je crois que foofu Kilifa fauté na. Nit ki nag su fauté, je crois que su ngeen ko bëggee delloo à l'ordre, dafa war a njëkk a taxaw assumé wu. Su assumé wu ne: "Ah, man mii Kilifa kat juum naa, maa ngi jéggulu askan bi, xëy na njuumte moo ma dugal ci lii, beneen yoon dootuma dalati." Mais tey Y'en a marre suñu bëggee mbubboo combat boobu pour taxaw ne Kilifa deful dara, je crois que dañu yeb askan bi, yeb ñi nga xamante ne tey ñi ngi tëdd foofa ca Rëbës. Ndaxte tey foofu Kilifa tëdd, am na ay junni junni doomu Sénégal yoo xamante ni ñi ngi tëdd foofu di xaar Juge ubbi seen dossier pour ñu woo leen, mais boobu ba tey kenn woowu leen, te pourtant ñu ngi fa tëdd ak seen dignité ak seen ngor. Am na ñoo xamante ni benn cornet yamba lañ leen fekkee ci ramas, ba tey jii ñi ngi tëdd foofu ca Rëbës. Am na ñoo xamante ni nit dong nga jóg ne kii kat daf ma doon defal visa, jox naa ko xaalis, amul vidéo, amul signature, amul dara. Tey ñi ngi foofu sous mandat de dépôt, ñi ngi tëdd di xaar seen peine. Kon yaakaar naa ni tey Kilifeu du question ni que am na tur rek, tey mi ngi foofu sous mandat de dépôt rek, dañu war a kaas, wax ci réseau yi, wax ci presse bi pour ñu libérer ko, ndaxte ñoom su dee loolu la ñuy doxal tey, ñoom je crois que injustice ba ñuy xeex, ñoom ñooy njëkk a sooxeel luy injustice, ndaxte tey seen ay morom ñi ngi foofu tëdd ci biir kaso ba te mosuñu jóg xeexal leen. Donc tey Kilifeu su dee Yàlla moo ko natt ba mu daanu ci loolu, ba ñu teg ko foofu ci mandat de dépôt, ñoom la première des choses bi ñu waroon dawal mooy na justice def liggéeyam. Justice su defee liggéeyam, ñi xam ne kat seen membre bu mu jógee dara dal ci kawam, dañu ne justice na def liggéeyam. Donc keneen koo xamante ni def na lu mel noonu, justice day def liggéeyam. Ñaata nit tey lañ fi accusé wàllu trafic de visa, simple trafic de visa rek laa wax, ñu accusé leen, te tey jii ñi ngi tëdd foofu ca Rëbës. Ginnaaw loolu nag, bi Thierno Amadou Diallo génnee, gis nañu mu séq ak waxtaan kii di Pape Alé Niang. Nañu déglu ji kàddu yi nga xamante ni kii di Thierno Amadou Diallo mi nga xamante ni moo filmé woon Kilifeu, yan kàddu la séq ak kii di Pape Alé Niang.
Simon, li ko indi laay bëgg a leeral. Simon, man ak moom amuñu benn xaar ma yàlla. Par exemple, man Kilifeu dama jékki-jékki ba ma dese 5 jours comme 7 jours pour ma jeexal samay 2 mois, ñibbi si sama njaboot, n'est-ce pas? Ñu jàpp Kilifeu. Biñ jàppee Kilifeu, man ñu extraire ma prison ba, yóbbu ma ci Kilifeu. Biñ ma yóbbee ci Kilifeu, Kilifeu nag, au lieu mu wax fa waxu nit, di fa waxu ñàkk fayda quoi, ay oto laak ay dugg na fii, génn fii. Man tamit magum jëm laa, ragaluma kenn ku dul Yàlla. Aussi ci dëgg laay dox. Kilifeu bu ñëwoon ne ma: "Grand, bal ma, man maa lekk sa xaalis, na fi yem." Barki yeneen bi dafa doon yem, kon dossier bi du ak ci fii nii yëpp. Mais Kilifeu moo ñëw di wax ay wax yu kenn xamul. Ma ne ko: "Sama waay, yow affaire," ma ne ko: "Yow sa waay, du affaire oto, nañu waxante dëgg si ak sa avocat ñoo fi nekk yi. Saa waxal ni mu demee." Mu ne ma: "Non, non, ah, dugg na fii, génn fii." Ma ne ko: "Sëñ bi, comme que loolu la nag, nañ ci dem." Mais moom rëccu na ko. Moom yëfu cuune yooyu moom moo ko def, moo tax mbir mi ak ci fii. Mais jour boobu Kilifeu mënoon na yemale foofu lépp, mu yem fa, ku nekk dem sa yoon. Mais aussi nit ñi di wax ay kii moo nekk ci ginnaawam, dafa négocier penam, dafa bëggoon génn prison. Mais leer na ma ni Simon, su ma fa waxee waxam, mbir mi, su ma fa waxee waxam, du ma jógee foofu, c'est impossible. Magum jëmm laa, xam naa li ni yoon di dox, parce que ki passeport Simon bi téye nañ ma ci 2014, def naa ci prison Italie, def naa ci prison Tunisie ndax passeport boobu, parce que Tunis Air laa jëloon, Tunis Air laa jëloon voyage si. Simon, est-ce que dégg ngeen waxu Simon wala waxu ca bi ñu jàppee Simon, bi ñu woowee Simon mu ñëw, Simon di wax leneen, ay waxu empreinte ak yooyu. Mais nit ñi dañoo tukki, dañoo voyagé. Boo yoree passeport européen, sa waay, gars yi dañoo xool sa passeport bi nii rek bàyyi la nga. Am na benn ligne bleue la booy jaar, foofu ngay jaar pour mën a romb. Da ngay romb dem sa yoon. Ñi am ay séjour ak ñooy taxaw di rang pour ñu jël seen ay empreinte ak yooyu. Donc Kilifeu, caat dañ ko naroon a téye. Caat bi tey nii moom mu ngi may dégg, doful dina xam na bu baax la moo nekk suñu diggante. Rëpp rëppam bi yëpp xam na bu baax lan moo seq suma diggante ak moom. Caat biñ ko woowee, caat dafa naroon a ñëw, man maa déchargé caat. Caat man maa ko déchargé, mais dañ ko naroon a téye. Gars yi wax ma ne leen voyagé naa ci passeport yu Simon, du benn, du ñaar, du ñett. Maa ko wax, j'assume. Lu tax ma waxu, c'est pas pour sànq ko moom, mais pour ñi leen di seen conseil yi leen di dugal naan leen ay non, wax leen lii wala sawaa ji dafa nekk di négocier, am na ku nekk ci ginnaawam. Su doon loolu la, waxu Simon du ma ko fa tudd, ma ñibbi, dama doon ñibbi. Bu doon waxu Kilifeu la rek la, ñibbi naa bu yàgg. Kon waxatuñ wax bii nii. Looloo indi Simon. Mais Simon amuñu benn contentieux, amuñu lenn. Moom personnellement wax na ko, grand tiers respect laa ko mos a jox. Ñu ngi waxtaan ak ay détenus foofu, grand tiers respect laa ko mos a jox, mosuma woo ma bañ a jël. Moom ci jëm boppam nee na par rapport ak Kilifeu bi mu doon woo du ko jël, parce que coow li yëpp bu accès fii, Kilifeu dama ko doon woo du jël téléphone am, di ma jox ay rendez-vous, di ma faussé. Su ma ko bëggee jot, il faut ma jël beneen téléphone woo ko ci, mu jël. Su xamee ni man la, mu coupé.
Waaw, mais xam nga lu déclenché mbir yëpp, vidéo yi la. Vidéo yi nag moom lañ bëgg sénégalais yi xam kan moo ko joxe.
Waaw, vidéo Xam nga vidéo
ba mu dem ci, parce que man boo joxul site internet ay vidéo, mënu koo génne.
Non, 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 site boobu xaw Yàlla bi ma tiim seddal ni site boobu, jour boobu laa xam site bi nu mu tudd. Parce que man boo xool suma kër
Ba tey jii ba tey jii lijjanti woo kan moo joxe vidéo yi.
Mais bañ a lijjanti, daa ko lijjanti, sëñ bi, mais am na loo xam ne doo ko wax. Man am na loo xam ne doo ko wax, da ngay def comme ñoom niñ doon.
Moo tax Thier, moo tax Thier nag, gars yi pour ñu setal sa der sa diggante ak état bi dina jafe.
comme ni ko Non, loolu moom fii moom, xam nga gars yi, xam nga fay gars yi fii moom, lu jóg ñu ne état. Enquête bu mu ngi en cours. Man def naa sama plainte contre X, def naa sama plainte contre X, dinañ ko topp ba xam fu vidéo yi jugee. Moo kon ne foofu ci Thiat tuuti nga may ma.
Waaw.
Thiat moom ci jëmmu boppam toog na plateau télé wax ko. Thiat moo ma boole ak Simon. Thiat moo indi suma kër Simon. Thiat moo ma présenté Simon sama kër. Agent Phoenix moo fa nekkoon. Je paye 450 000 sécurité. Ñooñu ku fa dugg dinañ enregistrer sa tur, ku fay génne dinañ enregistrer sa tur. Simon bi muy ñëw sama kër la ko fa indi woon ak Thiat. Ñoom xam nañ, man xam naa, Yàlla xam na. Donc du fii laay toog tey naan ay non, lii moo ko fi indi woon, lii moo ko fi indi woon. Non, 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 jaru ko.
Waaw, baax na.
Thiat dañ ko naroon téye, dañ ko naroon téye moom tamit. Man maa ne enquêteur bi carrément kii yoonam ne ko ci fekkewul tinul. Loolu tax Thiat ñibbi, ñun ñu des prison. Man xamoon naa damay desaat ci kaso bi, xamoon naa damay desaat ci kaso bi, parce que même prison bi gars yi ñuy wax non.
Te loolu dérangé wu la? Dérangé wu la?
Non, c'est pas que déranger wu ma, du question de déranger wu ma, mais ay vidéo fuité nañ, ñu nar a jàpp Kilifa, man may nekk ci biti. Loolu du ngor, yenuwul maana, yenuwul maana. Dañu wax non ne ma ay non sa famille. Ma ne leen Kilifa dafa am jabar, dafa am ñaari jabar ak ay doom. Man ma am ñaari jabar ak ay doom. Man la may yëg la Kilifa di yëg, li Kilifa di yëg loolu lay yëg. Moo tax déggoo leen ma sëqat, déggoo leen ma noyyi. Mais nag dama am avocat, dama ko fay 2 millions, 3 millions la ñu waxaale, ma jox ko 2 millions, mu des un million.
Bu nekkee ay avocat rek tamit Nag.
Waaw, non, dama ne c'est-à-dire li ma bëgg a expliquer du question de xarañte fo avocat laay wax, waxewu ma foofu, mais dama ne man dama fay sama avocat, nekk ci biir kaso bi, sama avocat di liggéey, ma koy wax lii ak lii ak lii ak lii. Mais dama ne bu doon nit moo nekk sama ginnaaw, man ñàkk ma fayda ba nit di nekk sama ginnaaw mooy dugg kaso. Kon gendarmerie la affaire yi doon yem, ma dem ñibbi, ñu bañ a waxati sax affaire yu Kilifa wala affaire yu keneen.
Gars yi dañuy wax ne cambriolage bi, dossier cambriolage bi nga jaayee ñoom Kilifa.
Waaw, non, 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 xam nga loolu moom ay wax la rek, loolu moom ay wax la rek.
Kon yaakaar naa ni ñoo seetaandoo kaddu yi nga xamante ni kii di Thierno Amadou Diallo séq na ko suñu naataangoo boobu di Pape Alé Niang foofu ca Dakar Matin, muy ay kaddu yoo xamante ni kii di Thierno Amadou Diallo moom moo filmé woon vi kii di Kilifa ak Simon à leur insu, maanaam yëguñu ko woon. Muy benn délit boo xamante ni bokkul ak délit, maanaam trafic de visa ak faux visa ak passeport diplomatique yi. Tey yéen a déggandoo kàddu yi nga xamante ni Thierno Amadou Diallo wax na ko. Nee na ci kaso ba lañ ko extraire, bañ ko extraire mu ñëw jàkkaarloo Kilifa. Nee na tey Kilifa am na nu mu doon waxee, je crois que coow lu du egsi fii, mais Kilifa moo fa ñëw bëgg a indi yeneen wax, maanaam mooy li mu tegoon ci bopp askan bi ne maam ak ñoom ñaar affaire u jaayum oto la ñu séqoon, alors que ki mu séqal nee na affaire u visa la séq ak moom, ndaxte jabaram moo waroon tukki ak rakku jabaram bi nga xamante ni dafa waroon, jabaram bi waroon jàngi ji ak rakku jabaram ak ay doomam, ñoom ñoo waroon tukki ji dem, ñu war a voyager. Donc je crois que xaalis la yëkkati jox ko. Dégg ngeen Thierno Amadou Diallo nee na tey su doon victime, moom mooy victime. Lu tax mu filmer Kilifa nag? Nee na moom moo xam tax mu filmer Kilifa, ndaxte Kilifa ci point de presse am taxawoon na ne kii xaritam la, benn bakkan, ànd nañu pendant 20 ans. Nee na Kilifa du xaritam, ab xameelam la. Kan mooy tax ñu xamante? Du kenn ku dul Caat moo doon intermédiaire bi. Ndekete moo leen boole woon. Naka la leen Caat boole woon? Ndekete Caat moo leen boole woon ci wàllu pour def ay trafic de visa. Kon leer na ni que Kii di Thiat ak Kilifeu dañ doon def wàllum trafic de visa, ndaxte soo jëlee nit ba di ko booleeg nit, je crois que xam nga ci lu mu nekk. Donc je crois que Thiat tey su dee yëpp askan bi rek moo tax muy toog ci plateau télévision yi di yuuxu, di crier wu, ndaxte kuy yuuxu di crier wu contre l'injustice dafa war a fekk yow say loxo set. Yow say loxo setul, yow yaa ngi ci njuuj njaaj ba pare nga bëgg a woo peuple bi ci wàllu justice. Tey yaa ngi taxaw di décrier la gestion du gouvernement actuel. Dañu nekk ci njuuj njaaj, justice bi daf tëddeewul njaaxaanaay, justice bi c'est une justice à deux vitesses, kumba am ndey, kumba amul ndey la. Alors que yow yaa ngi ci loo xamante ni moo gën a raw kumba am ndey, kumba amul ndey, yaa ngi ci ay luubal. Thierno Amadou Diallo wax na ko, nee na moom moo la sauvé, ndaxte su la sauvé wul woon, ni ñu defee Simon mandat de dépôt woo ko ginnaaw bi ñu jàppee Kilifeu, dañ lay woo. Mais xëy na Kilifeu moo bëggoon détourner situation ba, alors que demeewul noonu. Tey mbirum Simon demoon na ba ci ay journalistes yu bëre taxaw, ñoom Pape Matar Diallo taxaw di défendre, dinaan loolu mënul nekk, mënu ci voyager. Kilifeu, Simon musul loué passeport am, ndaxte soo demee ci aéroport bi, dégg ngeen li leen Thierno Amadou Diallo wax. Voyage yu passeport Simon, moom Thierno Amadou Diallo voyagé na ci, voyagé waat ci, ba bu ci mujj dañ ko ci tëj kaso foofa ca Italie. Tunis Air sax la jëloon, ba mu ñëwee ba Tunisie ñu tëj ko ci, ndaxte ku nekk xam na ni passeport européen soo ko amee, am na benn ligne bi la boo xamante ni parfois soo fa jaaree da ngay dem directement, da ngay teg passeport rek mu ubbeeku, doo fa teg empreinte, doo fa teg dara. Donc c'était benn système de manipulation boo xamante ni bëggoon nañ ko indi pour leurrer nit ñi. Li may wax rek, muy Kilifeu, muy Simon, muy Thiat, kenn si ñoom yéenewu ñu leen musiba. Mais tey ñoom ñoo toog woo askan bi ci benn mouvement Y'en a marre, créé benn slogan boo xamante ni nouveau type de sénégalais la, NTS, nouveau type de sénégalais, maanaam sénégalais bu jub, sénégalais boo xamante ni dëgg ngay dox, sénégalais boo xamante ni lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu njuuj njaaj doo ci dugg. Tey ñoom la ñu njëkk a jàpp ci wàllu njuuj njaaj, tey ñoom la ñuy njëkk a jàpp ci wàllu fraude, ñoom la ñuy njëkk a jàpp ci wàllu trafic de visa. Te tey ñi ngi mbubboo askan bi. Nee naa la ñoom ñëpp ay rappeurs la ñu woon, ñoom ñëpp dañ doon génnee ay cassette, ñoom ñëpp dañ doon tëgg ay concert. Mais dem nañu ba benn instant, mouvement activiste bi dafa mel ni moo ëpp xaalis, parce que ñu ngi koy politiquer. Génn nañ ci mouvement citoyen, ci politique lañ nekk, ndaxte suñu demee ba soxla benn affaire, dañuy génn utiliser askan bi. Naka la ñuy utiliser askan bi? Maanaam mel ni askan bi la ñuy xeexal, alors que xeexaluñu askan bi. Dañu bëgg askan bi gunge leen, ñu am benn masse. Après ñoom ñi encaissé la ñuy encaissé ci wàllu ONG yi, dem ci yenn sommet yi, def seen poche, jënd seen ay 4x4, dem takk seen ay jabar, dem defi seen ay voyage, ñu bàyyi leen yéen askan bi ci ndóol. Kon li ma koy waxee rek, Sénégal nañu yeewu. Gis nga tey nee naa leen fii kenn mënatu fi nax kenn. Ay jeunes ngeen, ay jeunes lañu. Ni ngeen xamee aduna noonu la ñuy xamee aduna, ni ngeen tukkee noonu la ñu tukkee, fi ngeen dem dem nañ fa. Am ngeen sañ-sañu nag créer seen parti politique, taxaw opposé wu ak parti au pouvoir. Mais su boobaa da ngeen di assumer wu ngeen ne ñun kat parti politique la ñu yor, on est des politiciens, dañu ñëw pour taxaw opposé wu, ñu xam ne jikko politicien ngeen yor. Mais mun leen woo askan bi tey ci mouvement citoyen, mun leen woo askan bi tey ci defar jikko yi, mun leen woo askan bi tey ci loo xamante ni dëgg la, yéen ñi fekk seen ay membres ci loo xamante ni du dëgg. Je crois que tey Alioune Sané, c'est quelqu'un qu'on respecte très bien. Tey man Y'en a marre mën naa ne Alioune Sané laa ci gën a ràññee ak Fadel Barro, des gens qu'on respecte très bien, ndaxte mosuñu leen dégg ci lu ñàkk fayda wala truc consort. Tey nag bu leen bokk ci benn mouvement ba pombiteer yu nëb yi bëgg a yàq seen saako yëpp. Tey su amee ay pombiteer yu nëb yu nekk seen biir saako, da ngeen leen di seppi sànni leen fële, ngeen continuer seen mouvement Y'en a marre. Mais tey Thiat moo occupé plateau télévision yi, Thiat moo occupé di indi intimidation, nañu génnee Kilifeu. Mais pour lan ñuy libérer Kilifeu? Dañ ko teg sous mandat de dépôt, dañ ko inculpé, vidéo moo ko inculpé en flagrant délit, yoon téye na ko. Mais Kilifeu dafa nekk ak ay moromam, Kilifeu dafa nekk ak ay sénégalais yoo xamante ni pendant des années ñi ngi tëdd ci kaso bi, ba tey jii kenn lijjantiwul seen dossier. Donc duñ ko jaarle ci yoon, nañ ko fexe jaarle ci yoon. Mais tey su ngeen foogee ni que Kilifeu am na tur, maanaam tey Kilifeu c'est un personnage boo xamante ni il est célèbre, donc dañ ko war a yuuxul mu génn. Mais tey ku célèbreul naka lay mel? Donc kumba am ndey, kumba amul ndey boobu, yéen Y'en a marre yéen a ngi koy imposer population bi. Tey su ngeen nee état du Sénégal tey kumba am ndey, ku am tur dañ lay teg fële. Mais tey su ngeen di naan injustice ou bien quelqu'un est au-dessus de la loi, yéen a ngi koy wonee tey, parce que tey bi que Simon génnee, mais Simon feebar moo tax mu génn, te yoon daf ko ko may, ndaxte soo feebaree tey te feebar boobu mayu la nga nekk ci biir kaso bi, da nga am droit pour am liberté provisoire, génn ci biti dem faju ji. Donc loolu yoon moo ko ko may. Mais Kilifeu xëy na feebarul, dara jotu ko. Léegi avocat yi lan la ñuy jël? Maanaam médiatiser ko, dem utiliser presse bi, def ay communiqué di wax loo xamante ni ñoom leer na leen dara du ci dëgg.
Su yàggee sax ñu la demal nga def grève de la faim. Soo defee grève de la faim 3 jours, 4 jours, ñu ne non, feebar na, nañ ko yóbbu pavillon spécial, après nañ ko génne. Léegi mu am liberté provisoire, génn ci bit. Ana moromam yu mu bàyyi ci kaso bi? Ana ñoo xamante ni ramasse moo tax ñuy jàpp leen? Ana ñoo xamante ni dañ leen accuser tout simplement? Ana ñoo xamante ni dañu am présomption d'innocence ba tey jii ñu ngi tëdd foofu ca kaso bi pendant 2 ans, 3 ans? Juge, avocat sax amuñu ko. Je crois que tey su ngeen di woote injustice, di woote ni askan bi moo leen ñor, da ngeen war a njëkk a xalaat ñooñu. Liberté neex na trop, mais saa yu ñu yeewoo war nañu xalaat ña nekk Rebeuss, saa yu ñu yeewoo war nañu xalaat ña nekk Camp Pénal, saa yu ñu yeewoo war nañu xalaat ña nekk Sébikotane, saa yu ñu yeewoo war nañu xalaat ñëpp koo xam, képp koo xamante ni caabi daf ko féetee ginnaaw. Ndaxte sa biir kër sax suñ la tëjoon si sa biir néeg nga am lépp, ngay xool naka ngay mel. Waxatuma laak nag ñu yóbbu la fële ci Rebeuss ak nu mel. Ngeen xool tey waa chambre 29, waa chambre 14, waa chambre 8, waa chambre 9, chaque fois dañ may interpeller, maanaam ci ni may li may leen di éveiller, ni may waxee dëgg bi ci seen kanam. Donc je crois que on a besoin de ça. Surtout loolu nag ñuy ñaan ministre de la Justice. Tey démb mi ngi woon foofa ci Assemblée nationale. Nañu gaawal yenn dossiers yi. Ñenn ñoo xamante ni defuñu dara, nañ leen teel a jugé. Ñuñ ci mën a libéré, ñu libéré. Ñuñ ci mën a yóbbu ci ay centre de réinsertion, ñu yóbbu leen fa pour mën a libérer prison yi, ndaxte dëkkinu kaso yi métti na trop. Dem ngeen ba neen da ngeen di changer Rebeuss, da ngeen koy toxal dem tabaxi ji ko feneen. Je crois que balaa loolu, xool leen yenn dossiers yoo xamante ni yàgg nañ fa, ñu war leen juger, ngeen juger leen. Am na ñoo xamante ni fay nañu seen avocat, ba ñu fayee seen avocat la ñu gëj gis seen avocat. Thierno Amadou Diallo wax na ko, ba ñu fayee seen avocat la ñu gëj gis seen avocat. Tey juge bi su yoree 400 dossiers, avocat bi yor na 400 dossiers. Mais avocat yi maintenant dañuy politique, dañuy xool ku am tur, ñu jël dossier am teg ko ci kaw, médiatiser ko pour ñëpp dégg leen, pour ñu mën a yokk seen ay cachet. Je crois que jot na jamono ji ñu leeral askan bi que droit de marche am na. Nit ku nekk am nga sañ-sañu dem dugali droit de marche. Mais lan ngeen di marche tey pour ñu libérer Kilifeu par la force? Mais tey Kilifeu dañ ko inculpé, dafa am ay vidéo yu wane ni que Kilifeu a fauté. Yéen ngeen gis koo xamante ni fauté na, ngeen ne kii nañ ko génnee ci bit. Léegi ña nekk ca kaso ba nag, lu tax du ngeen leen xeexal? Lu tax du ngeen leen xeexal? Préfet nag su gisee ni que am na trouble à l'ordre public, su ko neexee mu ñàkk autoriser marche boobu. Mais su gisee ni que amul trouble à l'ordre public, na leen autoriser seen marche, ngeen def seen marche pacifique, ngeen dem toogi fi leen neex. Man de waxoon naa fi si benn émission, su ma doon préfet, saa yu Y'en a marre demandé autorisation pour marche, ma signal ko, ma ne ko su ngeen bëggee sax ngeen commencé tey lundi, mardi ba dimanche ngeen di marche, ngeen xool kan moo koy yëg. Ñey liggéey ña ngay liggéey, ndaxte Sénégal dañu toll dëkk boo xamante ni dañu jógee ci Covid 19, post Covid lañ nekk, ñi ngi xool nu ñuy rentabiliser économie. Su doon ay marche mooy defar dëkk bi, je crois que réewu Afrique yëpp développé wu na. Je crois que ku nekk nag concentré wu ci lu mu nekk mu doon dëgg, loolu mooy doxal réew mi. Jamono ji kenn toppatu leen si seen ay marche, kenn toppatu leen si seen ay marche, ndaxte defu leen marche yi dara loolu. Su ngeen génnee amul coow, ngeen créer scandale, créer ay violence, yàq ay oto jaamul, taal ay pneu, empêcher nit ñi doxi seen soxla, alors que am na ñoo xamante ne am nañu soxla yu ëpp farata seen marché yooyu ngeen dox. Je crois que yéen a war a njëkk a conscient, dimbale Sénégal. Su dee Sénégal moo leen ñor, ngeen xam ne que seen marché yooyu jëriñul dara. La justice, personne ni kenn adduna bi mënatu ko intimider. Lenn moo fi am, dañuy doxal yoon. Les lois ont été votées, la constitution a été rédigée. Donc ku ci nekk faute bi nga def, dañuy war a topp yoon. Amul A nag, amul B, amul xajji, amul seen. Képp koo xamante ni deful lu dul yoon, yoon téye la, na yoon def li war ci yow. Amul benn association wala nangam mooy jóg taxaw naan dañuy intimider nit ñi. Nee naa leen intimidation moo jeex Sénégal. Jamono ji nit ñi liggéey la ñu tal. Su ngeen bëggee marché nag, nañ leen autoriser ngeen dem toogi fu leen neex, mais bu leen perturber nit ñi, bu leen indi embouteillage, parce que nit ñi am nañu ay soxla yu ñuy doxi. Muy beneen cas boo xamante ni amoon na fi, muy marche Y'en a marre bi nga xamante ni autorisé wuñu ko, ak liberté bii nga xamante ni ñi ngi koy sàkkul kii di Kilifeu. Ginnaaw bi Simon amee liberté provisoire, Thierno Amadou Diallo moom it génn ci kaso bi. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni Thierno Amadou Diallo mi ñu jàppoon, moom ci boppam mi ñu jàppoon, moom mi filmé woon Kilifeu, moo yëkkati kàddu yooyu teg ko. Ginnaaw loolu Kilifeu porté woon na plainte, ndaxte moom moo porté plainte. Bu leen fàtte ni Kilifeu dafa am dossier, moom moo porté plainte contre vidéo boobu. Donc comme affaire bi mi ngi enquête, donc yéen waru leen jóg di taxaw di laajal Kilifeu liberté provisoire. Leeral nee nañu moo njëkk a teg vidéo bi. Leeral convoqué nañ ko lundi bi passé, dem na wuyu ji, enquêteurs yi déglu nañ ko. Donc da ngeen di xaar ba enquête bi jeex, ñu xam justice lan la décidé. Je crois que nul n'est au-dessus de la loi. Préfet nag, ñi ngi lay ñaan, su dee Y'en a marre dañuy déposer marche vendredi prochain, ngalawaay ñi ngi lay ñaan autoriser leen seen marche boobu, ñu xëy dem doxi ji def seen marche. Su leen neexee samedi ñu marche, su leen neexee dimanche ñu marche, su leen neexee lundi ñu marche, mardi ñu marche, mais nul n'est au-dessus de la loi. Képp koo xamante ni fauté nga, da ngay accepter yow yaa fauté, nga assumer et tu paies les conséquences.
Bu noob la ngeen yor dëgg Ku siiw yéena ko siiwal, dëgg la. Ku yàqu it yéena ko yàq, dëgg la.